La moo tax mu ne maxaama xatmiya, muy xaatimul wilaaya, nga xam ne dafa tamponné tëj wilaaya, kenn dootul naan lu may ci géej, moo xam xam nga ko wala xamuloo ko. Mbokk yi, foofu daan na am lu ma ciy wax, mooy nit dana am wilaaya te du jàpp ci tariqa Cheikh na Tijaani, ndax mànduk Yàlla gi. Du yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande mbindeef yi. Xataa yéeféer bi nga xam ne dafay saaga yonent bi, ci yonent bi lay añ, ci lay reer, ci lay ndékk, ci lay dugg avion, ci lay naan ndox mu set, ci yërmande yonent bi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waaye moo ñu xamal yonent bi.
Baay Baara, jërëjëf.
Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Alam la, alam bi yëpp. Tubaab bi bu ma tudd sax tubaab, kaafir bii saaga yonent bi, xamu ko, waaye ci lay naane ndox bu set, ci lay fanaane ci hôtel yi te def lu ko neex. Waaye màndug Yàlla gi ak yërmande Yàlla ji wéyal na ko te dootu ko jël. Wilaaya Cheikh Tidiane bi, waliyu dana ci amee lijaaba, dana ci amee mbooloo, dana ci amee warsak ci wilaaya ak Cheikh Tidiane gi, te moom xamul ne Cheikh Tidiane moom moo yor directeur boobu. Ma wax, ma expliqué leen, courant baa ngi nii, maa ngi ciy jëriñ, mais xaw ma directeur général, xaw ma ko. Jamono ji ñu toll, xaw ma kan muy directeur général. Maa ngi taal courant.
Leer na nañ.
Leer
nañ.
Kon wali yu dana taal courant ci wilaaya ak Cheikh Tidiane, te fekk moom xamul Cheikh Tidiane. Waaye nag góorgóorluum ci Yàlla moo ko may loolu, waaye du wut missionnaire, ndax missionnaire fokk Cheikh Tidiane tamponné la. Moo tax Cheikh Tidiane buy renouveler tarixam bi, xutbu yi bu ñuy delsi, nga xam ne ay missionnaire lañ, dañuy wëyal leer ak Yàlla. Ñooñu ci tarixa Cheikh Tidiane rek lay ñu xam Cheikh Tidiane rek, ñu am ndigal ci Cheikh Tidiane rek lay ñëwee. Moo tax bàyyi ñëwaat toog ci tarixa Cheikh Tidiane. Waaye bépp wali yi boo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci Yàlla, sonn ci lool ba jéggi dayo, Yàlla du la xañ sa àq mukk. Da nga am wilaaya, da nga am wilaaya, waaye nag yoroo wilaaya continuité pour jëriñ jaami Yàlla. Boobu leer. Danañ la fay ndax góorgóorlu nga, sonn nga, ñu jox la wilaaya, nga am ci lu ne bañ foog ne yaa yor mbiri Yàlla yi. Waaye sa mbir dafay am date périmée, dafay am date périmée, dafay am fu mu yem. Moo tax ngaa gis am ku woote rek, riir mi bëri lool. Foofu nag war lu jar a setantal la li may wax ni. Gis ku woote, riir mi bëri lool, mais dafa am date périmée.
Waaye dëgg la.
Maa lahu ismun xaas, amul ismu xaas. Ismu xaas Cheikh Tidiane moo la koy tàmbale. Kon bum ñu wor ci nit ku jaamu Yàlla ba am wilaaya, ngeen foog ne moo yor mbir Yàlla yi. Loolu mooy wilaayatu waliyu moo koy amee. Buntab wilaaya yonent bi jox na ko Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Moo tax guddi gi guddig baatin la, guddig baatin la, dafa baatine ba ëpp. Xam nañ kañ la woon ci saahir ci àdduna, xam nañ naka la demee passation de service bi, waaye la fa xew ci guddi googu kenn mënu koo xam. Moom nag lañu Cerno di jàngal, Cerno Asan Dem suñu sëriñ, moom laa bëgg a liir nii ci ngeen xam ne moom moo ko bind. Téeréem bi mi ngi ko def ci usulul ilmi wa tariqati tijaniya, cosaani xam-xam ci sharia ak ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Moom it li tax Yàlla Baay Ñas dénk ko guddi xatmiya mu feeñee ci moom du asaar, am na dara.
Mooma.
Ñépp moom la ñuy màggal, moo tax ma wax loolu muy maqaama boobu. Gis nga ci Tamxarit, ci début Tamxarit, bisab dimaas ca guddi lañ firndeelee Mawlana Cheikh Ahmed Tijani. Moom la Ceerno Asan Dem di wax ni min al muharrami fatihi al aami ila 12 yawman laylat al ahad ba'da intisaafi al layli wa nisfihi ayyana li Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu xalifatan fi ardihi wa xalifatan li rasulillahi fi diinihi, fa jamaa alxilaafatayni xilaafatun wa niyaabatun. Mu boole ñaari xilaafa, xalifa yonent bi, wuutu yonent bi ci xilaafa ak ci kaw suuf. Mu ne soo boolantee 18 fan yi des ci Tamxarit ak 18 fan ci safar, boo ko boolantee daf lay jox 36 fan, 36 la lay jox. Loolu la Ibnu Baaba di wax ne ko baada shahrin wa layaalin, gannaaw weer ak ay fan. Xam nga gannaaw weer ak ay fan, 36 fan bu ca weer génne ay fan lay des. Moo tax mu ne ko baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi almaktuumi. Xam na ko ko waxee. Mu ne u'tiya daaka cheikhana bi Arafa wa dalika laylatu 18 min shahri safar yowmal isnayni, bisab altine la woon, gannaaw bi nga xamee ne digg guddi jot na. Moo taxoon ñu jóg di sikar, ndax waxtu woowu lañ woo Cheikh Tidiane, mu gëmmu dox ñetti paa moom ak xalifaam ba daldi yegg Arafa. Loolu ci la Ceerno di ñëw. Fanaada cheikh radiyallahu anhu, fanaada cheikh radiyallahu anhu xadimahu wa baabahu wa xalifatahu Seydi Ali Harasimi.
Cheikh Tidiane Yàlla woo ko moom it mu woo xaritam ba, taalibeem ba. Yal nañu Yàlla def taalibe.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla def taalibe.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla def taalibe. Xam nga nekk taalibe garaat bu rëy la, fii rek lañ koy xamee. Yàlla xoo Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane xoo taalibe. Xadimuhu liggéeykatam ba, wa baabuhu ak buntam ba, wa xalifatuhu tey xalifaam mooy Seydi Ali Harazim. Wa tawadaa, ñoom ñaar ñu jàpp ba set, wa waqafa bi makaani qurbi daarihi, ci place boo xam ne soriwul kër Cheikh Tidiane. Bu ñu doxee ba ci barab boobu nga xam ne mi ngi kër wetu kër Cheikh na Tidiane Chérif, ci lañ ko wooyee fa nuudiya yaa Cheikhu Ahmad Tijani uxruj bi suurati wa kullu man raaka daxala al janna. Génnal ci sama melo, la ko wax de, génnal ci sama melo, ku la gis dugg àjjana. Fa xaraja Cheikhu wa waqafa fi dalika al makan. Cheikh Tidiane génn daal di taxaw foofu. Wa naasu yamurruuna alayhi, nit ñaa ngi romb Cheikh Tidiane, wa yanzuruuna ilayhi, ñu koy xool. Place boobu mu taxawoon mu ngi tudd Saqaaq Rawaaxi. Fa waqafa hunaka, ñoom ñaar ñu taxaw, Cheikh na Tidiane ak Ali Harazim. Wa taxataya salaasa xatawaatin, ñu dox ñetti jéego. Wa wasala ila Arafa, ñu yegg Arafa. Diggante Faas ak Arafa ñetti jéego la. Ñu taxaw Arafa. Te jébalu Arafa, Cheikh Tidiane ne alxajju Arafa, xaj Arafa la. Yéen a ngi dégg, yonent ma wax loolu, alxaj xaj, ñu ne ko ah, mu ne Arafa. Jeex na, gàtt na de. Arafa yaarifu aarifu billahi, ne ko demal nga taxaw ca Arafa. Wa adin fi nnaasi bil hajj yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiqin. Wool nit ñi nañ aj si Makka. Yàlla bëri na lu muy def ci mbindeef yi. Yàlla bëri na lu muy def ci mbindeef yi. Moo tax mbindeef yi yemuñ, ay jëmm lañ, ay xott lañ, waaye la cay biir mbir la. Ibrahim ne ko, Seydina Ibrahim wax Yàlla ne ko, man sama baat bu néew bi nga xam ne génnul sax Arafa, bu ma wooyee naka la ko nit ñi déggee? Wa adin fi nnaasi, Yàlla waxul linnaasi, waxul minan naasi, fi nnaasi, ci biir nit ñi. Gannaaw boobu Yàlla dafa dajale ruux yi ba ci biir. Wa adin fi nnaasi, digal lal ci biir nit ñi, bil hajji ñuy aj, yatuuka rijalan wa ala kulli damirin yatiina min kulli fajjin amiqin. Pays bu nekk tey avion fay jógee ko di dem Makka. Làmmiñ yonent Yàlla Ibrahima génnutoon Arafa, kon ba mu koy wax kenn dégg ko, baatam digal la noonu.
Allahu akbar.
Waaye baat ba ba léegi nit ñaa ngi koy dégg ba ci Sénégal, ñi ngi dégg woote bi yonent Yàlla Ibrahima. Arafa la taxawoon. Kon Arafa ndeke mbóot la, mbir la. Cheikh na Tidiane moom it ñu invité ko Arafa, ñu yegg Arafa. Wa qad ijtamaa hunaka jamiul anbiyaa, mbooleem yonente yi ñoo fa jiitu de, ndax Cheikh Tidiane moom lañ woo, moom lañ invité, moom lañ doon décoré guddi gi ñu nekk. Mbooleem lanbiyaaw yi daje nañ. Wa hum 100,000 1,024 000, 20,000 ak 24,000 lanbiyaaw. Kerek daje nañ ci jabalu Arafa. Yonent bi bi muy rañaan Da leen doon romb yonent yi benn par benn, juróom-ñaari yonent ba juróom-ñetti yonent. Jamiu aqtaabi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it daje nañ, mboolem xutb yi daje nañ ci rek Arafa. Renouvellement bi ci lañ nekk. Xam nga guddi gi ñun ñoo ko xam, ñun rek ko war a màgg.
Wallahi.
Renouvellement bu rëy boobu, keneen ku koy màggalit mënoo ci firi lii.
Wallahi.
Waaw, li la woo ba nga ñëw xamoo ko sax.
Waaw kay.
Ñu wax la ko, dëgg la. Da ñëw murid, te ñun ñëpp ay murid lañ, mooy ku bëgg Yàlla.
Man la borom yére bula ba laa moom rek laa fi nuyu, moom lañ ma boole.
Waa toogal, toogal rek.
Toogal rek di nga dégg.
Mbooleem aqtaab, xeetu xutbu yi ci xeetu yonent bi yépp daje nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga fa, mu ngi ci seen biir. Yonent bi moo nekk ci digg bi. Wa xawlahu sayyidina Ibrahima alayhi salaam. Sayyidina Ibrahima ngi toog, Seydina Nuux na ngi toog, Seydina Musa na ngi toog, Seydina Isa na ngi toog. Ñoo ñooy ulul asmi. Ulul asmi ñëw nañ, ñoo wër yonent bi. Yonent bi, Seydina Abubakar Sadiq, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu ajmain, wër yonent bi. Yonent bi toog ci digg bi, saaba mi ñeent wër ko, ulul asmi yi wër ko, lëmbi yow yëpp wër ko. Loolu mooy daje ba. Fa talaa Mawlana Cheikh ma xadimihi radiyallahu anhuma. Cheikh Tidiane ne tël ak leer ga. Moom lañ invité, ne tëll ak leer. Wa qaala Mawlana Rasulullahi tafaddal. Yàlla wax Cheikh Tidiane, yonent bi wax Cheikh Tidiane ne ko bisimila, bisimila. Yonent bi daal di agsi, Cheikh Tidiane daal di agsi. Mu ne nag wa ma waqaa hunaka, la xew foofa, yaxrusu allisaanu an nutqihi. Gis nga la xew foofu, mu ne làmmiñ mënu ko wax, déedéet. Wa yartaidu alqalamu an ithbaatihi. Xalimba bu koy bind dafay trembler ba du ko mën bind. La xew foofu, daje boobu, daje bu rëy boobu, renouvellement bu rëy boobu, passation de service benn la dootul am. Moo tax Ibnu Baaba di wax ne la xew foofa kenn du ko xam. Moom nag moo nettali ni ndaje bi demee woon, waaye lañ fa wax ak lañ fa dogal moom kenn du ko xam. Xakaahu man xaqaqahu, xakaahu man xaqaqahu wa arafa. Mu ne nag wa summiya hadihi layla, guddi googu ñu ngi ko tuddee laylatu bayati xilaafati muhammadiya wa niyabati anil mamlakati rabbaniyati. Gis ngeen, mooy guddi jaayante xilaafa ak muhammadiya ak nekk naib ci nguuru Yàlla gi, nekk naib, nekk kuutal ci nguuru Yàlla gi. Gis ngeen guddi gi katmiya hadihi layla, laylatu bayati alxilaafati almuhammadiyati wa niyabati an il mamlakati rabbaniyati. Mamlaka mooy nguur, mooy guddi jaayante xilaafa, wuutu ci xaqiqatu muhammadiya Ak wuutu nguur ak Yàlla gi. Wa min huna qaala Mawlana Cheikh Alhaji Hasan ne wa min huna jumia li Mawlana Cheikh xilaafatuhu wa niyabatuhu radiyallahu anhu wa ardaahu wa jacalana fi ximaahu. Wa lidalika qaala Ibnu Baba Alalawiyu maqaamihi almaktumi an kulli wara siwa nabiyi ma waraahu wara. Mu ne kerek la Yàlla booleel Cheikh Tidiane xilaafa ak niyaaba. Ñaar yooyu la andi, xilaafa ak niyaaba, mooy xilaafa ak saahir ak bu baatin bi yëpp, xilaafatun wa niyaabatu. Nee na melokaan woowu de qutbul maktuumi wa cheikhu makasa fi haasa albisaati 17 sana. Cheikh Tidiane am na ci 18 at. Jaamian bil katmiyati wal xatmiyati wal qutbaniyati wal fardaniyati wa siddiqiyati yépp, ndax al maktuum dafay dëxëñaale mbooleem martaba yi ñuy tudd. Moo tax mu ne Cheikh Tidiane jot na maqaama boobu dundaat 17 at, mu boolante maqaamaab katmiya, mooy buñ nëbb te kenn du ko xam, ak xatmiya, mooy xaatimul wilaya, ak xutbaaniya, mbooleem luy xutbu, ak fardaaniya, mbooleem luy fardaaniya, ak siddiqiya, ak mbooleem luy maqaamaab siddiqiya. Cheikh Tidiane sax na ci 13 at. Loolu mooy guddi bayatul kubra. Yàlla dogaloon muy benn guddi te du luy baamtu, moom jeex na. Moo tax nag ñi ko xam, moo tax ma ne ñi koy wëli bu koy màggal danga ci am yëg-yëg da ko màggal. Waaye lii mooy sababu guddi gii nii, mooy 18 safar. Su ko keneen bëggee méngoo, borom dana wane ne moom moo ko moom. Tey ku nekk fi wala ngay dégg rek, yaakaar naa ne guddi gi sabab bi leer na la. Guddi gi sabab bi leer na la. Loolu mooy al katmiya, laylatul katmiya. Ndax la xew foofu kenn xamul. Maraati bi ñu jox Cheikh Tidiane, loolu làmmiñ mënu koo tudd. Yonente yi jeex na, waaye mën na la cee doy tuuti ci xam-xam ne yonente jeex na, bunta wilaaya ubbeeku na, te ci jëmmi Cheikh Tidiane lañ ko ubbee. Maay wax ne nag ñaari daayira yi ñoo am, daayiratul nubuwa ak daayiratul wilaaya. Ñaari yooyu ñoo fi am, ñaari daayira yooyu. Daayiratul nubuwa, yonente yi ñoo ko daan doxal, yonente yi ñoo ko daan doxal. Waaye nag loolu moom jamono bii moom doxatul. Daayiratul wilaaya nag aw saa moo gën a yaatu daayira. Ndax bu ngeen seetloo yéen ñi jàng histoire, kenn ci yonente yi ndax am na ko mel ni Baay? Kenn du ko wax nag, kenn du ko wax. Waaye jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kay mosta wàcc jamono nag. Waaye da ngay seet, xiyaas ko ci saahir, xiyaas ko ci saahir. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu fooree, te nag moo tane yonent yi ko jiitu woon, ndax yonent yi jiitu yonent bi seen may mi ngi daan jóge ko ci yonent bi. Waaye benn camion sax buñ mën a dugg yegg ci seen bagage, yonent bi ak saabaam yi amuñ ko woon ci saahir. Gis ngeen bi wilaaya ubbee, Yàlla def changement ci Cheikh Tidiane, Ci ahmadiyatu, ci jabarootiyatu, ci la Yàlla feeñalee ci biiram motoor, ñu am saxaar, ñu am bato, ñu am camion. Ndax lii ñoom yonent yi amoon nañ ko. Laaj dégg moo tax ne daayiratul wilaaya awsa, mu gën a yaatu. Nga Yàlla dafay feeñal wa yaxluqu maa laa taalamuun, maa bind lu ngeen xamut. Te loolu mu ngi ci biir, mu ngi ci baatin. Wa yaxluqu maa laa taalamuun, bind naa lu ngeen xamut. Cheikh Tidiane ñëw rek, Yàlla tajli motoor, ñuy am bato, ñuy am saxaar, ñuy am camion. Loolu di gën di ñëw rek, di gën di feeñ rek, di gën di feeñ, di gën di feeñ, di gën di feeñ, ba avion ni tël gën a gaaw. Mboolem nag luy motoor, lu mu neex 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 ba ci automatique yi, ci Cheikh Tidiane la bàyyi ma ñëwagul. Li ñuy war bàyyi ma am li ñëw muy dox. Kanaa da ngay gëmmu boog, gëmmu rek gëmmi doo gëmmu gëmmi. Ana nafsu wal afaqu mahma raaytaha tarani fa innil kullu.
Waaw.
Waaye mi ngi commencé feeñ ci technologie bi, ndax fi nekk nii fa innil kullu, bu nit ñee wër kaaba gi yaa ngi jàkkaarloog ñoom te demoo màkk. Ca jamono ji gannaaw tuuti rek avant Baye, avant 1900, su ma taxawoon man ne alarba bii passé amiru Koweït gaañu, nañ koy yebee Amérique ba nañ koy indi ba muy wàcc aéroport, ba nañ koy gungee, ba nañ koy gasalee de ko suul ba de ko ñaanal répp, maa ngi jàkkaarloog moom. Su ma ko woon dañ may wetti, dañ may wetti. Waaye bàyyi tax na tey su ma ne teewee naa enterrement ba ca Koweït, kenn du ko wetti. Xoolal distance su Baye ak Cheikh Tidiane, te mu gaaw nag, te mu gaaw. I am na débat bu amoon télévision ci fan yi te mu siiw, am ñu ci tontu, am ñu ci dul tontu, ñuy wax ne seen sëriñ amoon na ndigal ci yonent bi muy joxe wirdaw tijaani ak qaadiriya ak wirdaam wa moom.